Nañ xam ne nag ñun wax dëgg Yàlla patriote yi dañoo wax jëf ba egsi fi ñu egsi. Ku bëgg egsi fii ñu egsi da ngay jëf boole kook wax, waaye waxi kese du tax nga egg fa. Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, maa leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen yeggee li nga xam ne moo fi jot a taat, li ñu fi jot a taataan ci ay xibaar. Mu mel ne président Ousmane Sonko yéene mooy Afrique gépp nekk benn, muy nit ku weex ak nit ku ñuul, te ñëpp bokk déndub Afrique bi ñuy xàccandoo di dóorandoo. Ba kàddu yu mel noonu la yëkkati ca Gambie, nga xam ne diggante Gambie ak Sénégal ñi ngi mel ne cere soow, jaxase naan baa jaxase tuur. Loolu nag la fas yéene gën a rattaxal ci digganteem ak réew yépp ba mu njëkkee ci ko Gambie. Mi ngi mel ne kon Yàlla na ko Yàlla may ndam ci loolu yi mu nekk. Président Ousmane Sonko daal yéene mooy nit ñu ñuul ñëpp am jàmm, te nekk ci jàmm, di xàccandoo di dóorandoo. Kon waxoon nañ leen ne président Ousmane Sonko defar Sénégal taxu koo jug, defar Afrique ñëpp nekk benn mooy yitteem, te Yàlla na ko ci Yàlla dimbale. Beneen bi ci topp, màggal Touba gii ñëw na, ñi ngi fàttali murit yeeg taalibe yeeg dëkkandoo yeeg xarit yeeg soppi yépp. Ñu ngi ci première safar démb, tey jii la ñaari fanu safar. Di wax El Malick na gën a jàpp ci transport bi ak i ministère am ak ay direction am ñëpp. Nañu gën a saytu paas yi, bunt yi ngi duggee Touba yépp, nañu xool dëkk yeeg région yeeg doq-roqaan yeeg sareet yeeg ñëpp. Nañ ñu dimbali billaahi wa rasuuli yi waa jàpp ci paas bi, ndax paas 2500 jóge Dakar ba 3000 wàcc garage Dakar war a fay 15 000 dem kër ga nga dal, ah dara gënu koo metti. Président Diomaye, président Ousmane Sonko, ñu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen dimbale ñu lijjantul ñu café Touba gii nag. Kilo baa nga ci junni ak nangam, te loolu yi café Touba daaw ko jar, mi ngi daa jar ay 600 ak 700, waaye Macky Sall mu yées mu xaraam mi moo ko yóbbu ba ci yooyu prix. Kon nag ñi ngi ñaan Diomaye mu dimbale ñu ci café Touba gi, ndax ah ñun mënu ñoo xëy naan ñu café, mënu ñoo gont naan ñu. Beneen ba ca toppit, Aïssatou Diop Fall dégg nañ ma ngi ci lalub hôpital, Yàlla na ko suñ borom féexal, ndax dégg naa foncif ba compan nañ ca joxoon ko. Kon nag balaa dem nañu batale, te bu bañee bañ a dem it moo nu gënal, ndax bëgg nañ mu fekkee yéene ji sénégalais yi am ci Diomaye ak président, ak fan yéene ji ñu am ci defar réew mi, mu fekke lépp mook njabootam, barke Seydina Mohamed. Beneen ba ca topp mooy Maimouna Ndour Faye nee na day plainte sëñ Baara Ndiaye, ndax daf li mu ko wax dara du ca dëgg, waaye nag dajaa toftal ay saaga ki tifaari saaga, mel na ne xol ba jeex na. Waaye mu mel ne nag la sëñ Baara waxoon dara dindiw ko, nee na woon bis sàngam ku dem tribunal da nga fekk ñuy àtte Maimouna Ndour Faye, te ña fa dem fekke nan ñuy àtte. Kon nag mu mel ne mer na daal di daggi tifaar, ndax dëgg ga ko Seex Baara waxal neexu ko, da ko doon nëbbu mu feeñ ca pénc ma. Mu mel ne nag nee na sëñ Baara li mu wax amul, ba pare jaaraat ci li sëñ Baara wax lépp ne moom def na ko. Kon nag mel na ni saxal na waxi jàmbur ba pare ne da koy pelante ngir weer gi mu ko weer. Kon nag gaa yi ñu doon lee góorgóorlu te xam ne ku jëf ba egg fa nga egg, ay wax du tax nit wax a wax ba egg si fa nga egg. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, ñu focus ci màggal gii te jàpp ci màggal gii, te xam ne màggal gii la ñu am, muy safoor, muy taximaan, muy kalandoo, muy borom sareet, ñëpp daal nañ jàpp ci paas yi ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. El Malick nag bul yox yoxi, bul dettu ginnaaw, bul découragé, ñu ngi ci sa ginnaaw. Loo ŋànk daggal, ndax yaag réew mi yéen a ko ŋànkandoo, te njariñu réew mi la. Intérêt personnel bu mu tax kenn du yox yoxi. Ñun ay patriote lañ, xupp xëpp du tax ñu découragé, du tax ñu deltu ginnaaw, ndax président Ousmane Sonko ay menaces ak i xupp ak i xëpp moo ko tax a egg si fii mu jëm. Ñun li ñu bëgg dañ koy def, ndax ci dëgg rek la ñu nekk. Kon nag Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, te nga xam ne ab patriote moom jabulisé da koy yëkkati, waaye du ko daaneel mukk. Nañ xam ne nag ñun wax dëgg Yàlla patriote yi dañoo wax jëf ba egsi fii ñu egsi. Ku bëgg egsi fii ñu egsi da ngay jëf boole kook wax, waaye waxi kese du tax nga egg fa.